Maaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm, di ko saax si yéen. Comme ni ñu ko waxee rek, waaw, demal nañ leen ci bëri démb stade, ku ne gis na arène nationale ni mu mel. Bulldozer moo fa doon bëree digganteem ak Caatu Yaraax. Làmb ji neex lool te metti te am danger bu bare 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 bare. Ñu ngi toog ak champion bi tey nag, dañoo dugg si koñ bi mu fees dell dell, ambiance bi kenn xamul nu mu toll. Man damaa yaakaar daa am lu ñu leen dee te arbitre c'est le maître terrain. Démb dañoo ñëw ci stade bi, lamb ja nu mujjee, arbitre jox victoire Caatu Yaraax si jël bi leer nañ. Tey ñu ñëw si bis bi fekk fi booy fees dell. Bulldozer, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Bagat, di sant Yàlla bu baax, di jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant tey fi nga ñu fekk fii tey muy suñu feef, muy Malika. Xam nga fi nga dëkk, xam nga nekk fi entre, xam nga gars yi yaakaar ñu nekk si gàmmu, nekk ay xale tamit. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu suma gars yi nga ma fekkal fii nii tey, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp daal, di sant Yàlla bu baax.
Naa ñu ñëw ci làmb ji Bulldozer démb stade, mais tey dañoo ñëw fii sa koñ, xëy seet si la, mu fees dell, mu mel ni yaa daan wala daam lañ la dee.
Non, mais ñoo daan, amul daa mel ni yaa daan.
Arbitre lu mu wax la ñuy wax de ñun.
Waaw, arbitre bi, mais ñëpp xam nañu, xam nga loo xamante ni monde làmb ñoo ko d'accord muy démb. Xëy na problème arbitrage la te arbitre bi nit kese la, comprendre nga? Arbitre yi mënuñoo gis lépp wala dañuy juum. Xam na sit yoo xamante ni nga def recours dong moo la ko mën a may, xam nga. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax daal, mais monde làmb yëpp nangu nañ ne ñun ñoo daan.
Dinañ si ñëw la taa loolu. Bulldozer jël Caatu Yaraax, mu doon làmb joo xam làmb am coow la, ñëpp naan Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, ñëpp naan Bulldozer, Bulldozer, amateur yi xaar ko, nga jël combat boobu noonu, coowul combat boobu noonu, noo ko dundee?
Waaw, man mooy gi ma waxoon rek, xam nga tey jii làmb mooy gi ma waxoon rek, Bulldozer nga gis ko nii jàkkaarloo moom, fekk mu toog nga ñeme ko war nga wax ko nga neex, yomb na. Mais gis nga arbitre sifflé nga génn seen diggante ñaar, non, mënul yomb si yow. Te wax naa ko adversaire yi nga daan dajal ak Bulldozer bokkul. Maa ngi ko doon wax signature yëpp, mais moom xam nga pour moom daal, xam nga làmb tey jii bëri na si ñoo xamante ni dañuy nekk di def ay analyse si làmb, di def ay expert si làmb. Làmb kenn mënu ko analyser.
Kenn mënu koo xam.
Làmb mënoo nekk expert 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 ba xam ko à 100 %. Xam nga, parce que làmb ji ñoom ñu bëri ñi ma gis ñuy analyser, ñi ngi analyser, mais analyser gisee nu Caatu Yaraax ay fooram ak ay faayam. Man waxuñu samay foor ak samay faay, mais si côté gabarit lañ ko teg.
Ci gabarit lañ ko teg daal, xooluñu ko ci faay.
Waaw, parce que ñu wax Caatu Yaraax moo ëpp doole, moo ëpp doole Bulldozer, bëre bi nangam ak nangam, comprendre nga? Te alors que demeewul noonu. Ñun làmb dañ ciy jàng, yaa ngi dégg, maanaam dañ ciy gëstu mbër mi ñuy bëre. Bu ñu amee combat, mbër mi dañ koy gëstu, xam lu mu mën, xam lu mu mënee, xam lu mu mënul, yaa ngi dégg? Te adversaire bi dañoo gis ne tey jii, te loolu ñiy analyser wala ñu naan ay expert lañ ci làmb, ñooñu ñëpp xamatu waxuñu ko, te ñoom ñëpp ku nekk téye nga sa micro analyser. Caatu Yaraax ñi muy bëggal di ngeen daan si ay seconde wala di ngeen daan si ay combat yu gaaw, ñooñu pied gauche nga ñuy jiital comme moom.
Mais est-ce que newul sañ-sañu Caatu Yaraax ci biir làmb bu arbitre soufflé nu muy jeexalee combat moo tax ñëpp analyser loolu?
Déedéet, pied gauche nga ñi muy dajal di ngeen def nañu ay seetlu seetaan ay combat, ay pied gauche nga ñuy jiital, garde normal, parce que moom garde normal la, pour mu jaw jàpp nga plaqué nga day yomb si moom.
Day yomb.
Waaw, te am na doogay kaw te loxo yi gudd na, mais man fausse garde gaay teg.
Da nga réeral bëre bi.
Waaw, fausse garde gaay teg, moo tax force bu ñëwee day am problème. Loolu handicap ngay doon si moom. Te xam nga ñun ay xale lañ, mooy nga ma wax làmb dañ ciy gëstu. Tey man dama amoon confiance à 100 % que ne Caatu Yaraax heure bu ñu jàppantee mu duma ko daan ko.
Ñu ñëw si biir combat bi, arbitre bi soufflé na, nga analyser ñu combat bi. Arbitre soufflé na la, yaa Caatu Yaraax ci biir géew bi.
Waaw, arbitre dafa sifflé. Tey jii man wóor na ma ne du ñëw, man wóor na ma ne du ñëw. Boo gisee arrière ma arrière sax, man maa ko imposé pour moom mu ñëw.
Reculer.
Waaw, parce que man maa bëgg mu ñëw, man maa bëgg mu xewoon, parce que combat bi il fallait que moom nga ko góosam. Déedéet, ma téye ko du dem. Moo boo seetaanee combat bi, loxo gauche bi da koy méb rek, parce que heure bu xàccee di ko dóor, su ma sentir ne mi ngi préparé pour dóor rek, man damay jéem a, man damay fel loxo gauche bi, dama koy jéem a fel. Bu ko defee droite bi ngay indi, yaa ngi dégg? Te moom droitam baaxul, parce que bu koy dóor gaaw nga koy dóor. Bu ko defee bu dóoree coup bi ngay esquiver daal di koy dóor. À part jàppante man ak moom, yaa ngi dégg, dóor ma fa coup bu daal, coup yëpp benn dalu si yi mu doon dóor noonu si kaw, Yàlla xam na ko. Xam nga damay esquiver daal di koy dóor digal mu taxaw ba ni may songee ñoom ñu jàppante man ak moom. Bi ñu jàppantee man ak moom, man maa ko sol daal di koy bal mu jug si kaw.
Déclenche sa morom.
Waaw, ma takk ko, déglu ma, ma takk ko. Bi ma ko takkee noonu, mbot bi man maa ko imposé.
Ak imposé.
Man maa ko, parce que man maa daw tafu si wet gi, te xam naa ne mbotkat ga.
Mel ni ku koy tegal 16, yaa ngi dégg, mais ma tax gën a tafaat si wet gi, bëgg mu mbot, parce que moom dafa diisee kaw, yaa ngi dégg. Am na forme sax, macha Allah, yaa ngi dégg, te entraîné na si combat bi, mais bokkul quoi. Bi mu kiiwee noonu dem bu déclenché mbot, man su ma nekkee si wet gi, su ma ko yokkee si kaw, force moom mooy njëkk a jiitu. Te noonu nga demee, dafa déclenché mbot, ma yokk si kaw, mu jiital bopp bi, mu jiital bopp bi, te arbitre bi mi ngi taxaw tiim ko. Mais li ma wax rek, arbitre bi nit kese la, xam nga.
Est-ce que bis bi nu toll noonu, arbitre mënoon na joxe foofu verdict?
Bien sûr.
Parce que combat bi ngeen tawee yéen ñaar balante, yaa ko wax nga yokkoo.
Bien sûr, parce que
ngeen dem àndandoo naa ni soow ci suuf.
Victoire victoire nga. Tey même bu dee une seconde nga sax, même bu dee une seconde nga, moom mu njëkk a yegg, yaa ngi dégg, jël am na.
Mais arbitre, c'est le maître de terrain.
Waaw, c'est le maître du terrain, moo tax bi mu ñu woowaatee ne kaa ngeen bëri ñu bëre.
Ngeen bëre.
Mais bi muy bëriwaat nag, ñu jàppante, mu dawaat song comme noonu, mu dóoraat ko foofu. Foofu dama ko escanté, foofu dama ko duma dumay métti, dafay heure bu kiiwee.
Ngeen ba ngeen jaxasoo waatee da ngeen a.
Heure bu mébee damay fël loxoom dóor ko. Moom heure bu dóoree dugaatam, ma damay esquiver coup bi, daal di koy dóor tëj, yaa ngi dégg. Dóor naa ko dóor yu métti. Après si ngeen jàppante noonu, mu dóor uppercut, ma dóor ko ay uppercut. Bi ma ko dóoree ay uppercut, gis nga sama loxo bi nii, gis nga sama loxo bi nii démb, barki Alxuraani Karim ak Yàlla bu ma fanaan tey, ah, munu ma ko tawoon ngëp si biir combat bi, te bëgguma ak bi mi doon commencé ne, bëgguma ak bi gis ko, xam nga. Moo tax après mënuñu woon forcer bëre bi.
Est-ce que nekkul site bu njëkk bi am moo tax nga bàyyee ko noonu ci bëre bi ba mujj mu egg la foofu?
Billaahi wallaahi bàyyeeku ma.
Est-ce que du loolu tamit, Bulldozer?
Wagaay kitaab bi bàyyantu ba bàyyeeku ma. Gis yaa ngi gis sama loxo bi dafa neewi.
Gis nañ sa loxo bi.
Waaw, néew néew bi des na tuuti, dama si gaañu, mënatuma koo ngëp, mënatuma woon forcer di bëre, te bëgguma tam arbitre bi gis ko. Instant boobu maa ngi doon calculer comme ça di bëre, xam nga mbër moo tax mbër da ngaa mbër da ngay am expérience. Maa ngi calculer instant boobu noonu, man mënatuma bëre si kawam parce que mënu ma jàpp sama loxo bi, mais maa ngi calculer moom mu bëre sama kaw, ma daan ko si bëreem.
Mais loolu yow yaa ko gis si biir bëre bi, am nga blessure, mais ñi newoon ci làmb ji yëpp toujours dañu Bulldozer si di njëkk am moom la bàyyi xel ba tax làmb ji mu bàyyi Caatu Yaraax egg ko foofu mu ko egg ba daan.
Non, man arbitre bi bi ma woowaatee, dama laaj beneen arbitre bi ne ko: mais kii daan naa ko? Mu ne ma non, man wax naa ko daan nga, yaa ngi dégg, mais kee moo ko ne njaax nga, te léegi moom mooy jël responsabilité.
Arbitre moo la wax loolu?
Waaw, kii beneen arbitre bi, wax ma arbitre bi noonu arbitre directement bi, keneen ki, xam nga ñetti arbitre ga, kenn ki moom wax loolu noonu, kenn ki moom dafa dem si kenn, kenn ki ne ko Bulldozer moo daan, mu dem si keneen ki, keneen ki ne ko njaax nga. Léegi moom mooy jël responsabilité am pour ñëw kii. Léegi comme que moom c'est le maître du terrain, moo tax bi mu ñu woowee damaa ñëwaat taxaw daal di bëri continuer. Bi ma bëree nag si bëri bi, si dóorante bi noonu, et puis ñu doon échangeante man ak Caatu Yaraax, si laa bérésé, mënatuma woon forcer bëre bi, xam nga. Moo tax bi may fàqee noonu, ma rëpp, mu sëf ma poids bi, fekk sama bopp mënul génn, mu teg ma, mu jël dënnam teg ko sama bopp, sëf ma poids bi, ànd ak man, si laa daanu.
Ci nga daanoo nga jóg nga def nan?
Waaw, non, bi ma jógee damaa jóg.
Noo gisee combat bi après?
Gars yi ñëw, ma ne leen man maa ko daan, parce que man nag wóor na ma ne man maa ko daan, parce que bi ñuy yegg, man bi muy samp boppam, man ma sama boppam ngi si kaw, man maa ngi suivre, yaa ngi dégg.
Ñu bari nee nañ suuf si nga jëgaaleel mu tëb laal bopp bi, ñu bari ñoo ko wax.
Non, loolu moom kenn gisu ko moom, wax dëgg Yàlla.
Gaa yi ko wax de.
Non, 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 loolu moom kenn gisu ko.
Xoolal image yi, gars yi nee nañ suuf si, suuf Bulldozer dafa muus, dafa magum, dafa tël suuf si. Suuf si jóg laal ci bopp bi.
Mais moom nan ngay mbotee? Moom moo mbot, man ma nekk si kawam, ah, te xam nga ne mbot dafa gaaw, mbot cogal dafa gaaw. Nan nga ngay mbotee mbot cogal nga yëkkati suuf si diggante bu gàtt boobu? Loolu moom monde lamb gis nañ ko. Loolu moom yaakaar naa monde lamb ñoo d'accord ne lamb ji démb man maa ko gagné.
Xoolaat nga combat bi, gis image yi, la la yoon?
Gis image yi bu baax a baax a baax. Li ñu yoon mooy def recours, waxtaan nañu suñu manager, def nañ ko. D'ailleurs am na ñu nekk CNG bi ñoo xamante ne démb nee nañu comme ça, maanaam def recours dafa mën a kii nga, dafa mën a bañ a ñàkk rek, yaa ngi dégg. Maanaam il faut nga def ko, yaa ngi dégg. Boo ko defee, incha Allah rabbi dina nga jox sa victoire, parce que ñëpp xam nañ ne yow yaa daan.
Mais Bulldozer, erreur yooyu di am ci làmb, mbër mi préparé combat dem ba ci biir mu kii, loolu noo nu leen ci war a def, nan la CNG war a def?
CNG, pour man CNG dese nañoo kii tuuti, nu mu tudd, dese nañoo professionnel tuuti, parce que tey jii làmb toll na si niveau boo xamante ni non, assistance vidéo dafa war a am. Gis assistance de vidéo moo ngeen siy génnee, parce que arbitre yii nii yi ma gis nii, ah, arbitre yi ay nit lañ. Ma wax naa ko sànq, tey jii jël chute demee na fi nu ne, yaa ngi dégg, duñ ko gis. Mais dama ngay wax nit préparé combat am ba sonn, def si lu nekk, def si lu mu si war a def yëpp, ah, ñëw bëre daan, même bu dee jël bu même bu dee dafa teg cuisse, yaa ngi dégg, parce que ñun jàng nañ règlement, même bu dee dafa teg cuisse, jël am na, yaa ngi dégg. Mais nag sant Yàlla, mais nag sant Yàlla, jóge si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, noonu la mënoon demee te comprendre nañ leen. Xam.
Xam nga, mais assistance vidéo dafa war a am.
Mais est-ce que loolu tamit newul ni ñoom xaalis bi ngay ñëw di joxe recours 25 000 yi, ñoom loolu moo leen intérêt ba tax ñu bàyyi combat bi demee noonu pour nga ñëw CNG joxe sa 25 000, ñu xoolaat victoire bi ne jox nañ ko bi? Parce que victoire, dañuy wax dëgg, mbër bu préparé combat, ci biir combat la soxlee victoire bi, parce que supporter yi bu ñu demee foofu la ñuy yëngalee.
Dëgg la, non, mais ñun démb gars yi bi ñu xoolee vidéo bi fii, macha Allah, xam nga amuñu problème boobu noonu, ñëpp a yëngal, mais tamit 25 000 pour man du dara.
Ah, mais est-ce que tamit, parce que bëri na fi combat yoo xam ne day am, ñëpp amul 25 000 de, parce que préparé combat dafa metti. Gis nañ fi combat yoo xam ne mbër da koy préparé, dem ci site bu ndaw, arbitre xañ ko ko, jox keneen ki victoire, mu xëyaat suba ñu ne la kooku jox nañ ko victoire.
Waaw, moo tax ma ne la CNG dafa war a am assistance vidéo. Ñoom si boppam, ñoom loolu ñoom dañ ko war a def dès maintenant, am assistance vidéo. Yaa ngi dégg, lamb ji di mën a leer naññ fu fi ñu toog, même bu fekkee xaalis bi da nga koy ñëw fay ko foofu directement, li ngay defee recours, ah, nga ñëw def ko directement. Yaa ngi dégg, loolu moo gën a rafet. Yaa ngi dégg, parce que ñoom instant bi ñi ngi woon nit ñi si professionnalisme. Lamb ñi ngi ci gis nañ règlement yu bees yu ñu teg, booy duggee 10 butéel ngay dugal pour lamb ji bañ a guddee. Te ñun Yàlla xam na ne règlement dañ ko respecté. Man chaque kii saison bu règlement bees génnee, damay dem jël kayit bi CNG, kayitu règlement bi, riir ko, xam lépp. Yaa ngi dégg.
Yéen a ngi matale seen diggante ak CNG, règlement yi mu leen tegal.
Bu baax a baax a baax.
Mais pourquoi CNG tamit mënul amul lu ngeen mën a wax coow ba pare CNG mën a matal tamit yéen li ngeen bëgg ci làmb?
Waaw, mais Waaw, mais xam nga loolu mooy ñàkk expérience.
Parce que yéenay bëre.
Xam nga tey ji CNG bi, maanaam du Bira Sarr. Bira Sarr président la au niveau du CNG, mais CNG ñi nga xamante ni ñoo ko jiite muy état moo ko jiite, état moo ko yor.
Mais moom lañ fal de.
Waaw, moom nga ñu fal comme président, mais état moo yor làmb. Yaa ngi dégg, te état bi nag, mais nañu waxante dëgg, ñi ko wat si làmb defu ko si bay tal ay CNG. Yaa ngi dégg, te ñoom ñooñu, gis nga ñooñu, CNG bi nga jël ko jox ko ay bailleurs de fonds, jox ko ay ñi nga xamante ni ay utkat xaalis lañ. Yaa ngi Ay utkat xaalis lañ kay.
Ko ay utkatu xaalis lañ. Parce que mayuñu dara mbëri fan yi.
Waaw, bay ñu dara mbëri.
Benn sees sax dañ lay dagg xaalis bu bare bare.
Bi gaay, mais nag loolu noonu c'est normal, c'est normal. Man non, loolu contesté wu ma ay ñu dagg ay mbër. Yaa ngi dégg, parce que boo xoolee indiscipline bi bëri, parce que mbër yi des fois ñooy def yoo xamante ni war a defante seen biir, yoo xamante ni supporters yi si la ñuy basé wu, xam nga, di def koo xamante ni naka su dul noonu la. Xam nga, c'est man waxuma ay côté ay dagg ak yooyu noonu, mais dañu war a gën a yokk professionnalisme bi si làmb.
Mais superviseur bi CNG am na superviseur boo xam ne mooy taxaw di xool.
Waaw, bien sûr.
Waaw, mais kon tamit ne ci làmb ji yëpp gënuñu koo xam ñeneen ñu leen seetaan.
Mais Waaw, mais gis nga am na superviseur, yaa ngi dégg, waa CNG bi da ngeen fay gis ñoom ñëpp ñu taxaw, mais dafa des, dafa des. Li ma wax nii foo mu am si làmb.
Comme nan?
Assistance vidéo dafa war a am si làmb. Loolu bi ma ko waxee pour ñun mbër yi ñoo tax. Yaa ngi dégg, waxuma ay damm ay siège ak ay côté supporter, mais mbër yi en tant que mbër ci côté bëre laa wax nii, làmb dafa war a am, dafa jot moom assistance vidéo.
Mais yaakaar naa ne mbër bu ne am na ku lay nekkal CNG, am na ku lay nekkal CNG, ñoom seen wàll ci ñoom lan la?
Waaw, man sama manager mi ngi fi te déggante na tey suba, li ma wax dégg naa ko. Xam nga, yàlla def na jox nañ ko xaalisu recours beeg lépp, xam nga, kayit yeeg lépp jox nañ ko ko. Bu subaa bu xëyee dina ko dugal, incha Allah. Am nañ ci yaakaar semaine bi balaa ñu ko génn ñu jox suñu victoire. Bu ñu ko joxee nag, Caatu Yaraax dama koy lancé benn appel, na nga gore.
Ah, mais Caatu Yaraax ma ngay feete de.
Waaw, instant
Nee na victoire la am moom, xalaatul leneen.
Waaw, instant bi loolu moo ko war mu feete nii.
Mais daa am ndam de, parce que arbitre moo ko jox victoire bi ci biir làmb ji mu leer.
Victoire si biir làmb ji, mais ñun tam am nañ droit dem def recours, ñu jox ñu victoire, ñu jël victoire bi ci moom delloo ñu ko, parce que ñun ñoo ko daan jël bu wet nañ. Yaa ngi dégg.
Action bi nga ko daanee, est-ce que jotul woon nga dëggal sa bopp def ko 2-0 ci biir lamb ji? Mais fi ne lamb ji 1-1 la de.
Dama blessé après, c'est que blessure bi moo tax mënatuma continuer bëre. Dama ko doon nëbb arbitre bi. Barke Alxuraani karim ak fi ma toog, Yàlla ma fi jóg.
Si, mais ñu bari duñ gis loolu quoi.
Voilà, ñu bëri duñ gis loolu, mais nag foofu daf maa daan deuxièmement, mais premier chute bi moo tax ñu naan jël lamb. Premier chute moo tax ñu naan jël. Da ngay gis fii nii loolu am na fi ba tàyyi, mbër daan fi mbër. Xoola wa dëgg ma, waaw, mbër daan fi mbër ñaari. Waaw, non, loolu dëgg la ba loolu dëgg la. Tey ji Yàlla mënoon naa dogal ma daanal ko, mais instant boobu Yàlla dogal ko. Xam nga noonu nga demee, te loolu nangu nañ ko, ñun ay gor lañ. Yaa ngi dégg, tey ji bu doon làmb ji noonu nga demee au premier, dañuy jug faxasu dem suñu yoon, ànd ak suñu mbokk, ñëw calmer, nekkaat si ñu war a nekk. Xam mais dañ koo daan te làmb dafa metti.
Dégg naa nga wax drapeau bi, drapeau bi nee na du génn Yaraax de.
Yaraax kay nee nañ ngar nañ ko moom instant yii nii.
Bu ma ko joxul, bu ñu ma joxee victoire Ñu defaraat comme bu mel noonu rek.
Mais est-ce que dina la ko jox? Parce que moom nee na drapeau bi jël na ko ba pare te dugal na ko ci ginnaaw kii bi.
Waaw, mais Waaw, mais bu ma ko joxul, ma may ko ko.
Véranda ba.
Yaa ngi dégg, ma may ko ko dem defar beneen. Ma may ko ko dem defar beneen bu soobee Yàlla. Woo Fallou Ndiaye, dem woo Fallou Ndiaye. Xam nga, dem woo Fallou Ndiaye, même bu fekkee dañuy fay sax. Yaa ngi dégg, dañuy fay bâche beeg tout. Yaa ngi dégg.
Kon yow xalaat nga bu ñu defaree kii, ñu defaraat beneen vite beneen drapeau yow?
Bien sûr, man damay téye drapeau saay. Man Caatu Yaraax, yow imagine lamb ji ci wax yëpp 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 yëpp, bàyyi minimiser ma, jox ko favori. Yaa ngi dégg, ma ñëw ànd ak samay mbokk, ñëw bett ñu bari si làmb ji, ñëw duma ko daan ko. Yaa ngi dégg, ba pare muy demee nii daf may jaral lu
Bulldozer, Bulldozer, dañuy waxtaan foofu. Bulldozer, pourquoi mu luus? Yow Bulldozer da lay réer ba ci biir géew.
Mais làmb Mais loolu mooy mbër.
Tax loolu?
Gis nga, wax naa ko.
Bulldozer ci communication bi, Bulldozer ci biir làmb kenn du ko jox favori, mais ci biir géew Bulldozer ñëw wane boppam ci ay combat combat.
Gis nga, waxoon naa la depuis sama combat man ak gin bu Yoff nga ñëw jël ma interview, man nga mbër du nekk si mbedd mi rek di dox di kii, ñu naan mbër maa ngi nii nangam. Non, non, mbër si làmb ji la, te ñun ay mbër kaamil lañ. Boo ñu gisee mën nga ñoo xeeb, yaa ngi dégg, mais ñun suñu biir ñun xam nañ ne ay mbër lañ. Yaa ngi dégg. Gis nga, man dama bokk si li may wax rek, man yaakaaruma si làmb. Tey jii làmb moo yaakaar si man moo, parce que man tey jii dama bokk si mbër yi nga xamante ni dañ fi war a jëlee ay ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñi nga xamante ni ñoo tëdd si millions yi jamono ji, bàyyi gars yi benn six personnes bi fi nekk di rekk millions yi. Yaa ngi dégg, gars yi nekk si ginnaaw muy ñu leen may chance. Man dama bokk si mbër yi nga xamante ni forcément dañuy dugg foofu noonu ñëw génne leen fi. Man loolu mooy sama objectif te day am incha Allah rabbi, te damay nekk roi des arènes. Loolu kenn mënu si dara soobee Yàlla.
Diggante Caatu Yaraax mu nekk si ñaari combat.
10e, 11e combat, 10 victoire, benn défaite. Waaw, kon Non.
Sans verdict. Ah, dégg naa ak sans verdict de.
Déedéet, non, amul sans verdict, amul sans verdict.
Amul sans verdict.
Non, bu dee alliance bi, bu dee kee nga alliance bi nga ñoom ñoo dem cyber tapé seen kayit. Yaa ngi dégg, ñëw di ma ko envoyé naan man nangam ak nangam.
Cyber lañ dem wala CNG?
Cyber lañ dem tapé seen kayit, dañoo dem CNG.
Loolu CNG la de.
Dañoo dem CNG, amuñu dara. Moo wax nga ne barki Alxuraani karim, dañoo dem CNG, amuñu dara, dañoo déposé recours. Yaa ngi dégg, defuñu sans verdict, ñu confirmer sama jël. Yaa ngi dégg, ñoom ñu dem tapé te loolu pourtant mënoon naa leen si porter plainte.
Mais tamit CNG, est-ce que defalu leen loolu? Yow it, est-ce que toppoon nga loolu?
Loolu ma topp ko ba mu sës, dama ko topp ba mu sës ak sama manager. Te loolu noonu mënoon naa leen si porter plainte, ñu am problème si làmb, mais après dama xam ne yëmbal Malika benn ga. Yaa ngi dégg, ñu bàyyi mu sedd. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax, jóge si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Kon boobu yow si victoire yi nga koy limaale.
Bu baax a baax, dama ko daan, dama ko daan, sant Yàlla rek. Affaire yi moom, làmb moom nii nga demee rek, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jóge si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Mooy li may wax rek, CNG dafa war a am assistance vidéo.
Mass nee na comme que pare nga ci Caatu Yaraax, ñi naan daan nga am daanoo, foo jëm?
Non, amul daan nga am daanoo, dama daan.
Ñun li tënku rek la ñuy wax, lu loi bi tënku rek la ñuy wax ñun.
D'accord, amul problème.
Amuñu sañ-sañ ne yaa daan, lu loi bi tënku rek la ñuy wax.
D'accord, amul problème.
Keroog ñu gis ko.
D'accord, amul problème, mais man am naa sañ-sañ ne man maa daan jël.
Waaw, bu la neexee kay.
Parce que monde làmb nangu na ko.
Bu la neexee yow.
Site bi dafa leer, mais tamit benn affaire, Caatu Yaraax nga ne woon moo sës si booy yi, nga ne woon moom moo sës si booy yi quoi.
Bokkoon na ci boy yi gën a tàng.
Waaw, dañ ne non, dañ ne sax moom moo gën a tàng si booy si ñun suñu génération, parce que ñun suñu génération bi ñu toll ñun dafa metti si làmb, dafa metti parce que dañoo bari te daf see bari booy yoo xamante ne ay ndaanaan lañ te mënoo leen jeexal. Waxuma sax sama kii bi ma jëlee karaaf ak sama premier combat yi ma bëree ak yooyu noonu, mais daan Paul bu daaru, daan Alliance Biram, daan Brise de Mer 2, daan Gin bu Yoff, ñëw daan Caatu Yaraax, doy na. Man dama pare si booy yi jamono ji.
Mais caat yi am na ñaari caat yi sësoon kay, benn bi moom moo nekk nii.
Waaw, non, man instant bi pour ma wax la, man maa pare si booy yi.
Caatu Yoff.
Man maa pare si booy yi, man maa pare si booy yi. Yaa ngi dégg, man instant bi Zarko na ma may chance ñu bëre Modou Anta.
Nga ni ma la ilaha, non, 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 bul toog Malika fii, mafia bi toog nii ngay wax ne Zarko, Zarko nga wax de.
Barki Seydina Mohamed laa la wax, barki Seydina Mohamed biir laay waraa laa la wax, ñooñu mënuñu si man dara.
Zarko nga wax de.
Zarko, Modou Anta mënuñu si man dara, samay grand lañ, dañ maa maanaam dama ngeen di ñaan chance, ñu may ma chance pour mu mën a ñëw dugg. Yaa ngi dégg, à part ñoom mën naa laa wax combat boo xamante ni kooku man su ma ko bañul moom mënu maa bañ, muy Modou Dia. Yaa ngi dégg, kooku man su ma ko bañul.
Laa ilaaha illallaah, taxawal, taxawal. Yéen ñii est-ce que ñeme nañ ñii ñu indi avance su Modja di la ko jox ngay jël ñii Ñii nii wax nii.
Modja, c'est que Modja dama ko jooyoo woon.
Da nga koo.
Modja dama ko jooyoo woon, dama ko jooyoo woon, bëgg koo jooyoowaat. Xam nga tax ma jooyoo woon ko? Maanaam dama koo jooyoo woon ba pare bëgg koo jooyoowaat. Te xam nga moo tax ma bëgg koo jooyoowaat? Xam nga moo xam nga laa ko jooyoo woon?
Xaw ma ko de.
Muy sama combat man ak Gin bu Yoff, moom moo jël avance bi. Bi may bëre Gin bu Yoff, moom moo encaissé avance bi, ñëw jox ko Gin, ñëw ma daan Gin, mu génn di jooy. Yaa ngi dégg ne ñoo ñu bëre, ma joogawaat ko.
La ilaha illallah.
Loolu moom man su ma bañul, man su ma ko bañul, moo waruma mën a bañ.
Mais xam nga fi nga dëkk yow, Modja, Modja nga wax.
Bu ma bañee daf maa gagal.
Li fi ñëpp bàyyi.
Waaw, même su bëggul tamit ñeneen ñi ngi fi.
Mais li fi ñëpp bàyyi la de.
Déggoo man li may wax, Bulldozer ku ko bañ ren, déwén di ko bëgg mu tëgga. Raajal sama morom yi ma doon bañ.
Est-ce que doo waxtaan ak gars yi nga jaari feneen ba pare doo ko ñëw si Modja?
Déglu ma rek, raaj ma sama morom yi ma doon bañ daaw. Bulldozer ku ko bañ ren di nga ko bëgg déwén mu tëgga. Raajal sama morom yi ma doon bañ daaw. Barki Alxuraan du caaxaan. Man nag.
Yaa ko wax de.
Barki Yàlla dafa gàggal, parce que instant man su ma ko bañatul mënu maa bañ. Mu de caat moo ko daan, caat booy bambara moo ko mujjee daan. Xam nga te tey jii ñun tey jii yegsi nañ ci niveau boobu noonu.
Pourquoi sa diggante caat?
Ba tey mën naa nekk. Ba tey mën naa Ba tey mën naa nekk.
Waaw.
Ba tey mën naa nekk. Moom bu bëggee mën naa nekk. Man instant bi ku ma am bu boogeel si catégorie boobu noonu ma jël.
Yow daal nee nga say morom da nga leen a jeexal, pare nga ci. Ñi ci kaw nga bëgg a soxla.
Bi gaa wagaay.
Mais bàyyi fi Modja.
Bi gaa wagaay du ma ko fi bàyyi. Du ma fi bàyyi kenn.
Modja.
Man déggoo du ma la xanaa nga bañ maa xam, mais boo ma xamee rek non amoo adversaire boo may tiital comme parce que ñun ay mbër gañ, ay champion lañ. Xam nañ fi ñuy teg suñu tànk, xam nañ ñu bëgg, fonk nañ suñu bopp, téye nañ suñu bopp, te xam nañ ni ñuy dundee, te xam nañ ni ñuy doxalee si wàllu làmb. Di sant nag suñu staff, nit matul, mais am dafa am ñu nekk suñu ginnaaw ñoo xamante ni ñoo ñu teel lépp ba ñu mën a organiser tegu si yoon bi. Mais tey jii ñun instant bii nii amul mbër bu ñu mënta bëree. Zarko daal na ñëw may ma chance, wala Modou Anta may ma chance ma bëree ak ñoom.
Waaw, bàyyi nga fi Modja.
Ñooñu ñoo gën a tàng Modja. Mais non, dama ne ñooñu man maa ngi di ñaan chance pour ñu may ma.
Mais Modja moom force ngeen bëri.
Man su ma ko bañul moom mënu maa bañ. Làmb moo ñu boole jamono ji.
Dégg na la.
Lamb Làmb moo ñu boole te amateur yi dañ koo bëgg.
Lu làmb dégg nañ la. Mooy SBT.
Waaw, na ñëw ñu bëree. Waaw, SBT Média ñëpp koy seetaan. Na ñëw ñu bëree. Bu bëggul tamit amul problème de, man maa ngi fi, man moom awma problème yooyu noonu, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga moom am na soxna te mooy loolu noonu, xam nga day joxe dépense te man awma soxna, awma dara, joxe ma dépense, xaalis ngaa koy may.
Modja wuyul nga ni ko.
Modja ñëwul ñu bëree. Jëgal sama combat ak Gin bu Yoff, yaa jël avance bi nga ñëw stade ma daan Gin bu Yoff jël bu rëy, nga jooy jooy yu métti dem ñibbi.
Dégg naa gën tuddee na ko doom sax.
Waaw, gin, waaw, gin mooy loolu. Waaw, mais nag sant Yàlla daal, mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga ginnaaw loolu yëpp ñun ay nitu jàmm lañ, ay nitu principe lañ, te aussi Modja suñu gannaaw la. Am nañ droit ne war nañoo mën a bëreeg moom parce que toll nañ si niveau bi mu toll. Xam nga parce que tey jii mbër bu def 11 combats, 10 victoires, benn défaite, loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la jóge si ak par rapport ni ñu mel. Man boo xoolee tey samay morom si làmb, man dong maa si yegg si niveau bii ma yegg si ni amul mbër bu si toog ak man âge, yaa ngi dégg, yegg si niveau bii nii ma yegg si.
Te bari na ñu la xaaruloon fii.
Waaw, bari na ñu ma xaarul woon fii, bëri déggoon ma la, bëri na ay mbër yi ma doon bañ daaw, yi ma doon bañ daaw. Instant bii nii démb rek si guddi maa ngi dégg ay ñu may woo naa ma yaa sa diggante yaag diw, sa diggante yaag diw.
Comme kat?
Diw pare na. Non, du ma tudd seen tur, du ma tudd seen tur. Sant nañ Yàlla daal, alhamdulilah. Waaw, maa ngi nuyu waa Malika fi ngeen ma fekk fii, di nuyu tey gars yi nii, di nuyu suma tëggkat yi, ñoom ndër yi, ñoom Pafal, gars yëpp bëgg naa leen. Xam nga sama waa koñ fii, booy yi waa koñ bi Baye Fall yi, ñoom Ousmane Sow, gars yi, waaw, ñoom Samba, ñoom Baye Sall, gars yëpp daal maa ngi di bëggee, aw ma seen fay. Di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu waa Irak, booy yi fii, di nuyu suma papa Ndiogu Sow, yaa ngi dégg, di nuyu waa montagne, waa Mbëbës. Démb gis naa taxawaay bi, borom saret yi, apprenti super yi, képp kuy fëggaw sa oto naan Malika Yëmbal Kër Massar, maa xam nga maa ngi nuyu, gis naa seen taxawaay. Xam nga di nuyu waa Parcelles bu baax a baax a baax, ñoom Amdi Moustapha Gueye, ñoom Petit Mendy, gaa yëpp gis naa taxawaay, Pape Diagne, aw ma sa fay ba sok, ñoom Buuba Café gi, xam nga ñoom gaa yëpp, ñoom Amet Top, gaa yi ak groupe Asiko Bagamao, gaa yëpp maa ngi di béggee, di ngeen ziar waa Café gi, Assane Mbaye, aw ma seen fay daal. Di gërëm waa Yëmbal Teri Marin.
Xam nga gis naa seen taxawaay si làmb ji, ñoom Zo Sow xarin Modou Kébé, gars yëpp. Vraiment gis naa seen taxawaay si man daal. Di nuyu waa Malika fi ngeen ma fekk fii, di nuyu waa kër Thierno Basir Tall, di nuyu Thierno Madani Tall bu baax a baax a baax, gis naa ñaan yi. Di nuyu seen Sidi Mbacke Alxuraan bu baax a baax a baax. Waaw, di sant Yàlla, di jóg si yonent bi.
Jaajëf, Bulldozer la woon. Kon noonu la ko waxee, comme démb gis nañ stade nu mu demee. Am na lu ko yoon may, nee na def na ko, mu ngi xaar. Kon ñu xaar fan la wànnenti mu jéggi bëtam. Jaajëf Mass, nga topp ma ñu xooli waat beneen champion. Ah, ba tey ñun ak yéen ak SBT Média du ay fo. Jaajëf.